مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك.
Salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mbàkke, maa ngi lay nuyu te di la siyaare, di siyaare waa kër gi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, ñaanal suñu kilifa gi Yàlla suñu borom bi sàmmal ko, aaral ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw sëñ Mbàkke, man dama amoon benn laaj bu may laaj. Dama doon laaj ba xam ñaanu néew yi ñu leen di ñaanal, ñi koy ñaan dinañ ci am benn tuyaaba, wala ñaan yi néew yi rekk ñoo ci am tuyaaba? Yow miy def ñaan yi, ndax dinga ci am dara, wala néew bi ngay ñaanal rekk mooy am tuyaaba ci loolu? De moom bëggoon naa ci am leeral ba xam. Waaw, maa ngi jéggulu bu baax gi dugg gi lu yal na Yàlla defal leen jàmm, barke Yonent.
في محفل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax gay, maa ngi jégalu di ko dégg newoon ci tey rek. Alhamdulilah. Waaw, dana ci am tuyaaba kay, dana ko ci am, ndax nattukaay bi mooy jullee ak néew, jullee ak néew lépp ñaanal néew bi la lépp. Te naa jullee gi tuyaaba juree moo ci nekk, sangu ko tuyaaba juree moo ci nekk, gunge ko tuyaaba juree moo ci nekk, ñaanal ko itam noonu la, ndax jëmmi julli nga ñaanal ko dong la. Léegi nag kon segam loola lañ diggee tuyaaba juree lool, rawat na ki jàngaay baati alquran ba moom tuyaaba daane tuyaaba ji yéene naa ko diw, suñ borom ca mbaaxam nga du nangu lépp di ko jox kooka bàyyi la du ko def, ndax daa waxoon ne masalan ku tegtale woon jëf ju baax am ku ko jëf, suñ borom dalay fay yow boo ko jëfee, képp ku jëf nu mu toll mu fay lu toll noona te du wàññi seenu fay dara. Kon aji ñaanal ji na jàpp ne suñ borom da koy fay bu noppi ci mbaaxam nga ba noppi fayal ko maanaam kamuy ñaanal, na jàpp loola. Lu am solo la nag, lu am solo la, moo ta bàyyi xel. Yàlla barkeel.